Ñun ñëpp gis nañ fi Idrissa Seck, ñëpp gis nañ. Salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Ñun ñëpp gis nañ fi Idrissa Seck, c'est le plus grand satan. Te tey moo dàq utiliser sóoraat fii. Loo wax mu ne sóoraat Yàlla nee na. Moytu leen ñooñu nga xam dañuy utiliser ay sóoratu Yàlla, gëmuñu Yàlla, tollu leen fenn. Ñii ay caga lañ, ñii ay bandi lañ, jàpp nañ leen ci ay mërs, fekk nañ leen fu ne, lu ne jàppee nañ leen ko. C'est des gens yoo xam ni, n'est-ce pas, duñu nitu dara. Ginnaaw nag bu ñu leen nuyee, sant leen, siyaar leen, màggal leen, ndamoo leen, tiitaroo leen, di leen bëggee ci àjjuma ji, di leen ñaanal li ci waaye julli Yàlla defal la ko. Live bi nag du woon sax lu programme, man maa ko def. Maa gis kuy live, ma gis ni dafa jóg pour yàq, dafa jóg pour tilimal, dafa jóg pour xeex. Donc tegu ko ci dëgg. Même bu dee sama waay la, même bu dee sama doomu ndey la, man ku newul ci dëgg ànduma ak yow tey te ànduma ak yow suba. Wutuma ci lu neex kenn, man Yàlla moo ma doy, Yàlla laa sopp. Man Yàlla mooy sama xarit, moom laay jéem a xaritool. Képp ku ma mun a xaritool te nga nekk nitub naaféq, nitub saytaan, nit bu bon, nit bu iñaan, nit buy tilimalaate, man ànduma ak yow. Donc nag instant yi contre-feu laay def nii, contre-feu. Te nag lu may wax tamit dama ci waxaale dëgg, waaye contre-feu laay def. Ne ñëpp daw ñëw fii, fii la mbir mi nekk, fii mooy dëgg ji. Keneen ku leen di woo ci ay live, ay fen, lu muy wax du dëgg, day tilimal, day yàq, du dëgg, du dëgg, tegu ko ci dëgg. Soxor baaxul, iñaan baaxul. Matar, man yow laay waxal, Beps yow laay waxal, on se connaît. Maxu, Maxu, adduna bii dara jaru fi li ngay def nii. Kenn terewu la far fu la neex. Matar, yow laay waxal direct, nga déglu ma. Man Mollah Morgun maay wax ak yow, on se connaît. Sa dund dugguma ci, sa jaar-jaar dugguma ci, intéressé wu ma, même bu ñu xamante. Je te parle en tant que frère. Dama ne Matar, la ngay def nii rafetul, lu ngay def nii du yëfu gor, lu ngay def nii du yëfu jullit, lu ngay def nii du yëfu nit. Ba nga tongalee Sonko ba léegi kenn faalewu la, yaa ngi topp Sonko, topp ko. Sonko nawloowu la, Sonko bokk leen jaar-jaar, Sonko du sa moroom, sa rakk la, mais bokk leen, c'est-à-dire éthique am bokkul ak yow, doxalinam bokkul ak yow, patriotisme am bokkul ak yow. Sonko, c'est sûr et certain, nawloowu la. Da ngay respecté nag loolu. Da ngay Matar, man maay wax ak yow, amul kuy wax ak yow ku la gën a jege ka man mii. Je te connais, tu me connais, on se connaît. Moo mujjee États-Unis, da nga dawal sa oto ñëw ba ci man seet si ma, sama waay nga. Du ma ko werante, du ma ko dindi, mais dama ne boo seetloo maa ngi doog a ñëw pour wax ak yow. Wax naa ba sonn, mais déggoo. Maxu, ñun xam nañ da ngay barde rek. Thierno Alassane Sall sax xamoo ko. Thierno Alassane Sall, ce qui est sûr mooy xamoo ko, wallahi xamoo ko. Thierno Alassane Sall, demal nga ne ko Mollah Morgun, demal nga ne Thierno Alassane Sall Mollah Morgun, nga ne Thierno Alassane Sall Youssou Kane, ne ko Mollah Morgun Youssou Kane. Ça fait un an avant Thierno Alassane Sall bu muy bind livre am, ba suñ jonn Yàlla ci Thierno Alassane Sall dafa bëggoon dugg ci samay live. Thierno Alassane Sall a cherché à me connaître par le biais de Youssou Kane, qui est un ami à moi bu nekk France. Wax ak Thierno Alassane Sall all time. Youssou Kane, Thierno Alassane Sall, yaa ngi may dégg, Youssou Kane waa Tamba bi nekk France, ba jamono ji sax mi ngi Sénégal. Depuis bi ma nekkee États-Unis daaw ba suñu jonn Yàlla tey, Thierno Alassane Sall ci boppam bi yor na sama numéro, sama numéro moom Thierno Alassane Sall yor na sama WhatsApp. Waxoon na Youssou Kane ne ko neel Mollah bëgg naa ko woo, dama ko moom moo laajte sama numéro, ñu jox ko sama numéro pour mu woo ma. Moom Thierno Alassane Sall waxtaan ak ma, dafa bëgg dugg sama live. Ma ne ko amul problème. Am benn moment mu ne ma: Mollah, damay bind livre. Livre boobu noonu mu génne noonu, man bu mu koy bind wax na ma ko, damay bind livre, bu ma paree livre bi laa bëgg a ñëw ci sa live waxtaan ci ak yow ci mbirum livre bi. Ma ne ko amul benn problème, saa yoo paree rek man maa ngi fi.
J'ai jamais essayé de le joindre. Musuma joindre Thierno Alassane Sall. J'ai jamais essayé de l'envoyer un message. Je le respecte, mais nekkuma ak moom te soxlawuma ko it. C'est Thierno Alassane Sall moo dox jëm ci man. Man Mollah Morgun tur laay wax de, ki may waxal mi ngi may dégg bu baax, Thierno Alassane Sall, ndax dinañ dagg laay bi jox ko ko ngay déglu. Thierno Alassane Sall, boo demee ci portable am di nga fa fekk sama numéro WhatsApp, yor na ko. Youssoufa Kane ci boppam, bu mu mujjee Sénégal, woo na ma ne ma Thierno Alassane Sall dinaa dem gàllem après paas la ko, parce que moom gis na ni depuis bu muy diggante régler lien boobu noonu entre man ak Thierno Alassane Sall, ça passe passe ci man la nag, parce que je suis trop réservé. Du ko nekk laay dugganteel, du ko nekk laay jox loxo, du ko nekk laay waxal. Bu muy def lien bi entre man ak Thierno Alassane Sall, boobu Paris la nekkoon. Il a fait ce lien là. Thierno Alassane Sall yor sama WhatsApp, mu jël numéro WhatsApp Thierno Alassane Sall jox ma ko. Maa ngi numéro Thierno Alassane Sall, musuma ko woo, musuma ko message, musuma ko ne sax salut. Dama téye ci sama bopp, gëm ni bu amee soxla, soxla buy am, Thierno Alassane Sall mooy am soxla ci man, mais man munuma am soxla ci Thierno Alassane Sall. Je le respecte beaucoup quand même, ndax defuma lu war a tax ma wax ko lu ñaaw wala mu ma dal ci kawam, très sincèrement. Mais lu war a tax man demuma ci Thierno Alassane Sall, maa ko xam, parce que Thierno Alassane Sall ci élection yi, mais il n'a pas préféré être avec Sonko, et c'est un jeune comme Sonko. Bu fekkee li muy wax gëm na ko, dund na ko, te Sonko moo nekkoon ki nga xam ni moom mooy opposant bi nga xam ni idéologie bu muy yóbbaale ñun moom lañ yor. Thierno Alassane Sall, bu dee moom gëm na idéologie am, gëm na ay principe am, dafa waroon dem joindre ji Ousmane Sonko, mais dafa ko par lan? Loolu moo ko xam. Est-ce que soxor la? Est-ce que iñaan la? Est-ce que ne kii booy la ko non du ma ànd ak moom, kii nangam nangam? Kon Matar, Thierno Alassane Sall maa la ko gën a xam. Ni ma ko xamee sax xamee woo ko ko. C'est sûr et certain que da ngaa jéem a dem ci moom, mais man Thierno Alassane Sall a essayé de venir vers moi. Bàyyil doomu aadama bi ngay jéem a tilimal, Maxtaar. Bàyyil Sonko bi ngay jéem a, mënoo ko jeter le discrédit, c'est pas possible. Doo suñu papa, doo suñu yaay, doo suñu nijaay, doo suñu père spirituel. C'est pas à toi de nous dire kan la ñu war a àndal. Matar, jigéen jàpp na la fi, jiiñ la fi ay slip, ne da nga ko doon wax waxu caga ci biir oto sa camion, da nga ko doon wax waxu caga, jiiñ nañ la ci perversion. Matar, sa nom am na perversion et vice, sa nom am na ay slip, sa nom am na camion slip bu ngay woon jigéen, ñu jàpp la flagrant délit et cetera. Mais bu ñu ko waxee, est-ce que taxaw nañ ñu gëm ko? Ñun jàpp nañ li nga wax, man jàpp naa li nga wax ba nga ne da nga ko doon waxtaan ak ma bay génn sa slip, sa slip bu jabar di ko ko woon, muy li nga xam ni tey diine dàq na ko. Li nga loolu nga def noonu, diine dàq na ko, parce que booy wax nit sax, même bu dee sa jabar silibam dafa jaxasoo ci say bagage, amoo droit di génn sa silibu jabar ci live bu ngeen di gis nii, di ko won sa keneen naan ko xoolal sama jabar silibam bi mu fàtte ci sama yére yi. Mais ba nga waxee loolu, même ba nga waxee loolu, jàppaluñ la ko, sama waa ji. Te pourtant loolu Yàlla dàq na ko, islam dàq na ko. Bu dee ci islam rek ngay référé wu, Maxtaar, loolu islam dàq na ko, ndax waroo mën a wax ak kenn ci live vidéo muy Hélène Gaye nga ba ngay génne sa silibu jabar di ko ko won bay wax naan sax daf ko. Mais loolu c'est normal. Bu dee sa jabar day dafa jël machine bi fóotandoo bagage yi, seen yére yëpp, mais même bu dee day paase jël silibam fàtte ko ci say bagage, ne veut pas dire que da nga war a génne silibam bi di ko won beneen jigéen. Loolu dafa xaram. Bu dee islam rek la ñu wax, loolu dafa xaram, rafetul. Même bu dee ci aada sax, loolu rafetul, rafetul. Mais ba nga ñu ko waxee, man présomption d'innocence boobu dama la ko jox, présomption d'innocence dama la ko jox. Pourtant mënoon naa fi nekk naan non, lan ngeen di wax ba nga génne sa silibu jabar, affaire caga la, yow est-ce que bëgg woon tëddee kooku, est-ce que nangam nangam. Defuma ko.
Dama rafet njort, gëm la nga wax, jàpp la nga wax. Donc na nga rafetee njort, noonu ñu rafetee njort ci sa slip boobu, sa slip jabar jooju ak Hélène Gaye googu di wax nan da nga ko bëggoon tëddee. Te pourtant moom tam daf ne da nga ko bëggoon tëddee, da nga ko doon jéem a teg deal pour tëddee ko. Loolu la Hélène Gaye wax. Te pourtant mënoon nañ gëm version am ne slip boobu stratégie la woon pour mun a am noo ko tegee pour après dugg sa camion boobu dem ca moom, yóbbu ko hôtel, tëddee ko njaaloo. Mais ñun jàppuñu loolu. Maxtaar, ma daal yow laa waxal, ñun jàppuñu loolu. Te loolu lépp dafa xaram. Ñun jàppaluñ la ko. Ñun ba léegi ñu ngi rafet njort ne Maxtaar, ah, xam naa ni xëy na dañ koy sàkkal ay sikki sàkk rek. Ah, Hélène, man gëwuma lu Hélène wax, kon man Maxtaar laa jàpp ne dañ ko bëggoon sàkkali sikki sàkk. Waaw, nañu def ba rafetal la njortu te amuñu ci benn preuve. Sonko nag moom cabale boo xam ne dafa leer naññ, ñu dépiécé ko pièce par pièce ba gis ni lépp cabale la, jàpp ñëpp ñi nekk ci mafia bi, ba am na ñeneen ñu ñuy topp. Au moins moom bu Sonko moom boobu leer na. Mais yow sa bos, ñun dañ laa rafetal njort rek ndax liñ la xam, ndax la ñu séq, ñu rafetal la njort. Mais arrêtel Maxtaar, lan nga xamal Sonko bii passé? Gis nga, wax mag buy wax day wax dëgg. Man sama live, dëgg yi may wax, Yàlla daf may ànd ak man. Gis nga, dëgg dafa am solo. Seetlu leen live yi may wax yëpp, dëgg pëng, kenn mënu ko dindi. Damaa ñëw ne leen ndaw soosu noonu daay toog fenn di wax ni mooy maase Sonko ba mu yegg ci nopp politicien, nopp politicien exploité ko ba tey. Tey lépp leer na. Ba ma koy wax barki démb ci live bi, ñëpp dañ ne non, mais Mollah, yow looy wax nii? Yow xanaa da nga ko fekkee. Man leen jiitu naa leen de. Sama génération, man jiitu naa leen. Damay ñëw di live nii, dama leen di waxal dara. C'est pas pour rien gars yi bëgg li ma def. Man borom bopp laa, borom bopp. Du ma fa sax tardé. Dama ne borom bopp laa ci lépp, borom xam-xam laa, borom xam-xam. C'est pas pour rien ma tudd Mollah. Un Mollah, un nom hébreu, mooy borom xam-xam, mooy ku am xam-xam. Ñu ma mu tudd Mouhamed, ñu may wooyee Moor, ñu doon wooyee Moor, dem leen laaj ko seen papa yi ak seen maam yi, mooy borom xam-xam yi. Jamonoy ceddo, ñi ñuy wooyee Moor mooy borom xam-xam yi. Dama tudd Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam, ñu may wooyee Moor. Moor mooy borom xam-xam. Ñu rawati jógati Moola, ma indi leen Moolaa. Moolaa mooy boromi xam-xam, ku am xam-xam laa, ku mun a gëstu laa, koo xam ne lu ma la wax takkal téere ci lépp la feeñ ci rap bi. Je fais partie de l'un des meilleurs écrivains, ku dàq bind ci rap bi. Ci école ba ma fa nekkee, ku ñëw bokk ak man classe, boo duggee da ngay jéem a fexe nañ la la changé ci yeneen classe yi. Dem leen laaj ñoom Xaadim Rasul Ndiaye, dem leen laaj ñoom Pape Racine Senghor. Ku ma fekk ci classe, ma toog première bu ñu ubbee école bi, ma toog rek, boo nee Mollah mi ngi fa, da ngay daw, da ngay wëri noo def ba changer classe, parce que da ngay xam pee bi doo ko laal. Maa la wax loolu nag, te loolu yàggut. Wër leen ci école yi ma ne woon yëpp, barke alxuraan, ku ma bokkal classe laa la wax, doo laal P deux rek wala trois. Je suis un érudit, borom xam-xam laa. Lu ma la wax takkal téere, jarul may dem fenn. Bu ma leen waxee ne ndaw soosu noonu daa toog ca koñam, dafa rëy rëy lu ko ngan ngan ne moom mooy damp Sonko, loolu moo topp ci toq ci noppu ab politicien. Lépp leer na tey. Sénégal yëpp mënoon nañ taxaw ne Mollah la nga wax yëpp dëgg la. Ba ma leen waxee ne ndaw si ba mu xamee góor du tey, humainam dem na bu yàgg, tey leer na nañ. Ndaw si ba mu xamee góor ci jamonoy paléolithique la. Ba ma leen wax ne kii bu muy xamee góor jamonoy Blaise Diagne la. Te tey jii l'histoire wane na ni la may wax yëpp dëgg la. Te maa ngi ba Canada, Sénégal a ngi à beneen côté ba, may toog fii di leen wax, te lépp lu ma leen wax kenn du ko dindi. Te lépp xam nga lan laa ko defee? Du ay woote foofu di wax ñi may wax de. Dama am xam-xam, damay toog laa la wax di analyser, te lu ma analyser tagal la ko jàppal. Day mel ni benn sëriñ bi wax, barke alxuraanul karim, du ma divagué wu. Tey sànq benn ndaw woo na ma, ndaw si bu baax woo na ma ne ma: mais sama waa ji, yow dama bëgg a xam ba xam yow da ngay tëdd guddi gi di gëstu di gis wala dañ lay woo di la wax. Ma ne ko tëdduma, gëstuwuma, listixaaruma, defuma dara. Xam nga lan laa def? Sama pensée laa yor, jàpp samay neurone di ko utiliser, di ci xalaat, di analyser ba teg.
Tey jii ñoom ñëpp dañoo wuti ay preuve. Preuve yi ñu indi yëpp dafa dëggal li may wax. Ndaw si buñ ko violé yàgg na, bu mu tegee cabale bi moo politicien yàgg na, bu mu taxee toog ci koñam di fen naan moom day mooy maase Sonko yàgg na. Amul lu ma wax loo xam ni saa yu ma yeewoo gis ay nit di ma yónnee ay lien, di ma won ni mais sama waa ji, yow foo jëlee lii, sama waa ji li ngay wax. Donc loolu day feeñ ci sama lépp. Waaye dañoo bugg def politique autrement. Nañu bàyyi foo farul rek ne dinga fa taqal yi ginnaaw yi kër. Bale sa kër, nangul nañ la ko, mais ne veut mayu la permettre la nga tibb sa mbalitu kër ne da nga koy tuur ci këru jàmbur. Kenn terewul la faral Thierno Alassane Sall, loolu yaa xam yow ak moom foo xam jëmal. Ñun Thierno Alassane Sall mënuñu gënal Ousmane Sonko. Ousmane Sonko boo xam ni koo xam ni directeur impôt et domaine, inspecteur principal impôt et domaine bu am problème mu xaalis. C'est la première fois dans l'histoire du Sénégal, depuis que Sénégal existe, musul am directeur impôt et domaine bu ñàkk xaalis bay dem di forotewu ci mbedd yi, ci underground foroteurs yi. Donc xam ngeen ni kooku noonu di mu nee na amul xaalis, te c'est vrai, amul xaalis. Ousmane Sonko këram googu mu acquérir, dafa fay banque di ko dagg-daggee ba am kër. Waaye kooku dinañu gën a kooku ñun dinañ jël Thierno Alassane Sall bi nga xam ne mi ngi ci Macky Sall depuis jamono yi paléolithique. Xanaa ñun bëgguñu dara ñun. Thierno Alassane Sall kañ la fi set? Thierno Alassane Sall a toujours été avec Macky Sall depuis 2012 ba léegi. Thierno Alassane Sall nga ci pouvoir bi, poste bu nekk am jox nañ ko ko, ay milliards yi mu yor. Ñun dinañ jël Thierno Alassane Sall di ko gën a léeg Ousmane Sonko. Comme day bëy ak pasti ron rek moo leen boole, comme dayu bëy ak pasti ron rek moo leen boole. Bu leen ñu fontoo. Ousmane Sonko n'a jamais été avec Macky Sall, musul jël benn poste, musu fa sàcc tous, kenn toppeewu ko dara, benn kër la yor. Te ku nekk directeur impôt et domaine bu yor benn kër, c'est du jamais vu, mi ngi doog am. Ñun dinañ gis jamaa di dàqanteeg përëm, dinañ gis jamaa gu taxaw ñu koy ñu bàyyi ko fa naan përëm bi, përëm bee ko gën a, përëm bee ko dàq de, dafa mel ni përëm bi moo dàq jamaa bi. Matar, s'il vous plaît, respectez ñu quoi. Doo suñ papa, doo suñ yaay, joxoo ñu lekk, joxoo ñu naan. Sa idée yooyu nga yor noonu, yu arka yi, yu démodé, déraciné, deng yooyu noonu, ñun bul ñu ko forcer quoi, bul ñu ko forcer. Yaa tax ma def live bi pour wan la ne ña fa ñëpp jógee, na fa ñëpp jógee, nañ ko ne ko fa ñukk na yàq bu naq. Xol bu ñuul lay waxee, soxor lay waxee, parce que Sonko booy la, mais Sonko booy la, Sonko. Mais sama waay, xam-xam Yàlla moo koy dugal fu ko neex. Xam-xam Yàlla moo koy dugal fu ko neex. Xam-xam Yàlla xoolul ay kii mag la wala kii ndaw la. Xam-xam Yàlla moo koy suruxal fu ko neex. Il faut arrêter la politique autrement lañ wax. Da ngay gis ay nit yoo xam ni soxora, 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 bañ Sonko ba nga xam ni di ko sax fenal, di utiliser cette histoire là ba nga xam ni montée de toutes pièces, di ko utiliser pour xeex Sonko. Loolu garaawul, amul problème. Luñ mën a wax moom mooy fi amutul actualité, c'est clair, c'est net, amutul actualité. Cabale la, cabale boo xam ni dañ ko monter de toutes pièces. Cabale boobu noonu, yaa xam mbay ma nga ca cabale boobu noonu. Avocat boobu noonu nga xam ne moom mooy deuxième jabaru Dior Diagne, maître Dior Diagne, di deuxième jabaru Antoine Félix Diome, mi ngi ca, moo bind plainte bi, di xaritu Marème Faye Sall, ma nga ca biir. Loxo Marème Faye Sall ma nga ca biir. Dior Diagne, deuxième épouse de Antoine Félix Diome, ministre de l'Intérieur, ma nga ca biir. Ex épouse de Pape Yama Mbaye. Pape Yama Mbaye mooy frère Yakham Mbaye. Dior Diagne mooy ex épouse Pape Yama Mbaye. Pape Yama Mbaye mooy frère Yakham Mbaye. Yakham Mbaye ma nga ca biir. Pape Yama Mbaye di woon jëkkëru Dior Diagne ma nga ca biir. Dior Diagne di avocat bi nga xam ne moo bind plainte bi, mi nga ca biir. Moo bind tamit jox leen këyit gu ñu mën a génnee pour dem jëli ndaw si, mi ngi ca biir, muy Adji Sarr.
Gis nañ lépp, xam nañ lépp, te lépp dina gën a leer naññ, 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 naññ. Bu ko démentir rek, bu ko démentirul, nous on s'en fout. Dëgg ji day leer, Yàlla moo nekk di leeral affaire yi de. Toog leen seetaan yéen nit yi, toog leen, mbiru Yàlla la, Yàllaa ko jëlal boppam. Dama ne am na ñoo xam ni ku leen laal yàqu, am na ñoo xam ni ku leen yëy yàbbi leen, am na ñoo xam ni ku leen war wàcc leen, am na ñoo xam ni ku leen fexeel sànku. Parce que la ñuy xeeb la Yàlla def ci ñoom, ñuy dox ak moom, am ñu leen di xeeb, mais ku leen laal gis ni ah kii lépp lu Yàlla la, lu Yàlla la de. Loolu def leen ci attention. Am na ñu ñuy yàq, mais am na ñu munta yàq. Am na ñu mun a fexeel, mais am na ñoo xam ne ku leen fexeel fexew, yàqu la ba faw. Ñun on s'en fout ci kuy démentir ak ku démentirul. On sait que c'est bien Dior Diagne moom la, te du leneen. Ñun am nañ cerveau, am nañ ay cerveau, on réfléchit. Ñun demuñu TFM, waaye xam nañ ni Youssou Ndour a fa ne. Ñun tooguñu TFM, waaye xam nañ ni Youssou Ndour la ñuy liggéeyal. Ñun liiruñu Observateur, waaye xam nañ ni Youssou Ndour la ñuy liggéeyal. Ñun liiruñu Le Soleil, waaye xam nañ ni Macky Sall la ñuy liggéeyal. Dofuñu, jinne jàppuñu. Utilisez vos cerveaux ou utilisez vos cervelles. Wane leen ni ñun tam dofuñu. Ni ngeen di xalaatee ba ñuy jéem a manipuler, noonu la ñuy xalaatee bay teggi seen manipulation. Il faut le montrer à ces gens-là. Koo ci jàpp la main dans le sac, mu génn ne day démentir, démentir et après. Sonko bu mu ñëwee, il a tout résumé, daf ne leen dañ may sàkkal pexe, dañ may tilimal. Yàlla ñiy dem, Yàlla di leeral, ñiy dem, Yàlla di leeral. Procès-verbaux yeeg lépp wane na ni dañ koy fenal, dañ ko sàkk, dañ ko doon jéem a sàkkal ay sikki sàkk. Te dina gën a leer nag, maa leen wax loolu de. Ku mun a génn ci dossier bi, génnal ci dossier bi. Yàlla dina leen wili pande ba nekk ñar, te fii la ñuy jaaree yàqu ba faw. Lii moo daane seen régime. Yàlla bu lay wàcce ci ay stratégie la koy jaarale moom tamit. Politicien ci stratégie lay jaaree ba falu, ci ay fen ak ay sikki sàkk, teg ay affaire, teg ay pion, manipulation. Politicien boo gis yi nekk Sénégal, noonu la ñuy doxalee ba am dara. Yàlla buy wàcce kooku pouvoir am, moom tamit noonu lay doxalee, pousse pion wu Sonko pap. Te Yàlla pousse pion bi de, tak nga ne xaaral ma lekk ko, lekk di lekk jàb bi, jéem ko war wàcc, loolu laal mu yàqu. Dégg ma ne lu Firawna la ak Moussa, waxoon naa leen ko ci live ba, bu ma leen di wax ne ndaw si dañ ko monter de toutes pièces pour mu éliminer Ousmane Sonko. Amul lenn grain wu dëgg sax amu ci, grain wu dëgg sax amu ci. Loxo Sonko sax rus na jël loxo moom Sonko, barki Alxuraan, rus na jël loxom di ko teg ci ndaw si, waxuma laa di ko raay. Déglu leen ma, dama ne loxo Sonko xaraamal na moom jël loxoom teg ko ci yaramu ndaw si, waxuma laa nag di ko raay, di ko def nii. Billahi wallahi wa taala, Sonko bi ma xam, Sonko ci jullite, ko maanute, Sonko ci yar, Sonko ci humble, mais Sonko ñimewul sax xool nit. Xool leen Sonko, Sonko dafa am problème boobu. Sonko foo ko gis buy wax, xool leen nit yooyu ngay gis ni dañuy wax ak yow ni téye seen loxo tànk yi naan nii di kii, xoolal, parce que dañ lay rusa sax jàkkaarloog yow, xulli la. Man noonu laa mel. Nasaraan yi dañ ma doon wax naan pourquoi yow booy wax doo ñu xool. Ndekete loolu ci tubaab, loolu mooy nit ki day fen, waxul dëgg, maanaam da ngay fen. Man ab nasaraan moo ma ko wax, dama ko doon xam nga man bu may wax du ma la xool, ñu ma xam yëpp jege ba xam nañ loolu. Bu may wax ak nit du ma ko xool, damay sëgg di wax. Rustal boobu noonu dañ ma ko fabriqué, samay waajur ñoo ma ko fabriqué. Sama papa moo ma doon wax naan nit du xool kilifaam, nit da ngay wax sëgg da ab loolu respect boobu noonu dañ ma ko yaree, mu topp ma. May wax ak tubaab bi, tubaab bi may wax ak ñoom dañuy sëgg naan nii quoi. Waaw, nasaraan bi ne ma mais sigil xool ma pour ma xam ni ba xam dëgg la wala du dëgg. Ma ne ko non, man mënuma loolu quoi. Mu ne ma non, chez nous booy wax ak ñun di sëgg dañuy jàpp ne da ngay fen. Ma ne ah ok, xaw ma ko woon. Waaye man moom pour mun a siggi di xool nit moom si jafe. Sonko noonu la mel. Xool leen ko rek, foo leen gis Sonko muy waxtaan, foo leen ko gis mi ngi téye tànk bi, mi ngi téye bopp bi, mi ngi, parce que mënul xool, mënul xool nit.
Humilité bu Sonko am sa waay, mais Sonko sa waay Yàllaa ko yónni de. Billahi wallahi wa taalaahi, Sonko Yàllaa ko yónni. Billahi wallahi wa taalaahi, boo leen ko ñàkkee seen àdduna yàqu na. Waaw, loolu moom ci culture occidentale la exactement. Boo leen ñàkkee Sonko, billahi wallahi wa taalaahi, man ma dem jël yeneen nationalité, dem sama yoon, dem sama yoon. Xam ni nag moom dëkk bii moom, allah kulli aal, képp ku mun a rawale sa njaboot, rawale ko. Boo munee rëccal sa papa, jël ko fa. Boo munee yóbbu sa yaay, yóbbul. Boo munee yóbbu say frère, yóbbul ñëpp. Nga génn fa, raxas fa say yëpp, nga génn fa. Nga xam ni boo fa demee rek pour jéem a xooli sa bàmmeel ya, sa bàmmeelu maam yaag yooyu, jeex na. Bés bu leen Sonko rëccee, humilité boobu Sonko da ko am ba nga xam ne munul xool nit. Xool leen Sonko ba buy wax ak yow day wiiri rek bopp bi, fu ne la koy dugal, fu ne lay dugal, comme signal, fu ne lay dugal bopp bi, munul sax xool la. Ñun dinañ jël kooku di ko méngale Thierno Alassane Sall bi nga xam ne 2012 ba léegi benn yoon lañ la mës a dégg ci pétrole gaz, nga ne loolu nga bañ, contrat wu Total bi nga bañ, ñu dàq la. Mais am na yeneen contrat, Thierno Alassane. Pétrole gaz bi nga xam ni ñi ngi ko jox ci loxo rakk Macky Sall, foo nekkoon? Eiffage bi bu muy gagné contrat autoroute à péage, foo nekkoon, Thierno Alassane? Ak yeneen i mafia, ak yeneen i deal yu louche, ak yeneen i financement, ak yeneen rawale, foo nekkoon, Thierno? Foo nekkoon? Démb lañ lay doog a dégg ci pétrole ga 2012 ba léegi. 2019 lañ la jot a dégg. 2012 bu ngeen gañee yaa nga fa. 2013, 2014 Thierno yaa ngi warax. 2015 yaa ngi warax. 2016 yaa ngi warax. 2017 yaa ngi warax. 2018 yaa ngi, 2019 lañ la dégg di. Ñu ngi ci 2021 lañ la dégg. Ñu bëgg la def messie, mais xanaa ñooñu dañoo wér? Est-ce que wér nañ? Xanaa ñooñu dañoo tux yàmbaa wala dañu naanu sàngara ba tàggoog seen sago? 2012 bu 2019 lañ lay dàq, nga bëgg a ñëw ne yow da ngaa blanc comme neige. Alors ana projet yooyu noonu ñu fa doon voté? Ana projet de loi yi? Ana xaalis bi? Ana financement yi? Foo nekkoon? Wala 2019 la Macky Sall doo ko def loo xam ne neexu la? Thierno, ñun topp ñu la sax ci loolu, garaawul. Dañ la sax talut. Xam nañ ni jalousie moo la jàpp. Loolu moo tax man musoo ma intéressé. Dama la koy wax tey, moo tax musoo ma dégg, musuma la message, lijjantiwuma la. Bu Youssou Kane doxee diggante boobu ba léegi, musuma def benn pas vers toi, parce que man gëm naa ne yow Thierno, yow da ngaa war ba sa mbàq li fees. Gëm naa loolu. Sénégalais ya ngay nax nag ak say discours, man bokkuma ci. Je suis trop éveillé, trop laa la wax, trop. Sama éveil sax dama ne dafa ëpp ci réew mi. Bu ma ko mënoon wàññi, wàññi ko pour mën a tolloog nit yi ci ni ñuy xalaatee. Sama éveil de conscience dem na ba nga xam ne man du ma seetaan TFM, wax naa leen ko. Man du ma lire L'Observateur. Birima boobu noonu, bërki démb bu muy def lu mu tudd émission am boobu, barki Alxuraanul Karim, musuma cee seetaan seconde. Am na nit yoo xam ne dama leen bannir ci sama dictionnaire. Duma leen mus a déglu, duma leen mus a seetaan, awma seen jot te duma leen a lijjanti. Man pour man nit toog na da ngay seetaan Birima, même bu dee da ngay jéem a xool loo ko wàccee wala loo ko bañee wala nangam nangam wala loo ko xeexee wala loo reetaanee. Man awma jotu, Yàlla mayuma temps bi mu ma may nii may dund te sama morom mu rey ko ci ma toog naan damay seetaan Birima. Billahi wallahi wa taalahi, 0,1 seconde seetaanuma ko Birima. Am na émission yoo xam ne dina ñëw ba raw ma, ba tas, ba tasaaroo, ba dee, ba ñu suul ko te du ma ko teg bët. Am na nit yoo xam ne dama leen bannir ci sama esprit, maanaam duñ dugg, bugguma seen xalaat dugg ci sama bopp bi, bugguma seen vision dugg ci sama bopp bi. Man dama compliqué de. Man sama bopp bi pour, c'est-à-dire dama am détecteur de mensonge, dama am détecteur de mensonge. Waaw, taas moom munul lekk 5 ans ci ndab li, après ñëw naan da ciy jéem a xëpp suuf di ñu gëm la ni ndab li daa. Non, arrêtez. Man dama installé détecteur de mensonge ci sama bopp bi. Fenkat buy ñëw di wax rek, sama bopp bi daan teet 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 teet, comme danger, dawal, dawal, ma ngay duul, dawal, ma ngay fen, dawal, daa yori pexe. Gëwuma Thierno Alassane Sall, suivre ma ko, topp ma ko. Amul nag Matar munul fexe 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 ba gëmloo ñu Thierno Alassane Sall, munul fexe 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 ba gën ñu xam Thierno Alassane Sall.
Ñun ñii ñoo dund ak Thierno Alassane Sall. L'avènement de Thierno Alassane Sall, lu mu nekk ci état bi ba bu muy jeex, mu Matar musu fa nekk. Kooku nan la xamee Thierno Alassane Sall? Laaj leen ko ko. Moom ci internet bi rek la xamee Thierno Alassane Sall. Moom Thierno Alassane Sall toog na ci nguur gi 5 ans di mëq, di sëq, di mëq, di warax ba bu mu fay jógee, Matar musul teg tànk Sénégal gisanteeg moom wala mu dégganteeg moom. Te kon Thierno Alassane Sall dirigé wul Matar. Thierno Alassane Sall ñun ñii la dirigé. Ñun ñii ñoo fa nekkoon. Kon bu dee ñun ñoo war a wax, ñun ñii ñoo war a wax Thierno Alassane Sall. Yow Matar amoo lenn loo koy wax. Thierno Alassane Sall 2012 fekku la fa. Bu mu nekkee fa 2013 nekkoo fa, mu nekk fa 2014 nekkoo fa, mu nekk fa 2015 nekkoo fa, mu nekk fa 2016 nekkoo fa, mu nekk fa 2017 nekkoo fa, ba buñ koy dàq yow nekkoo fa. Kon yow xamoo sax Thierno Alassane Sall, virtuellement nga ko xamee, virtuellement. Ñun nag dañoo toog, Thierno Alassane Sall nekk ak ñun Sénégal, di ñu sàcc, di ñu fen, di ànd ak Macky Sall, di ñu luubal, di ñu njublan. Donc ñun ñoo la ko mun a wax, yow virtuellement rek nga ko xam, munoo cee wax dara. Rawatina ñun ñu dund ak moom ay at, mu toroxal ñu, sàcc ñu. Yow nga nekk ba États-Unis, musoo faa ñëw depuis 2012, musoo fa teg tànk, nga ne yow yaa ñuy xamal Thierno Alassane Sall. Mais Babs, qui es-tu? Babs, qui es-tu, Matar? Depuis 1700 yaa ngi ci kaaw bi. Ñun ñu toog Sénégal dund ak Thierno Alassane Sall ay at, bërëng ak moom comme luñ bërëng ak moom, mburu daju ko ci fuur. Yow Matar yaa ñu bëgg a xamal yow Thierno Alassane Sall, yow mi ne États-Unis toog fa, yow yaa ñu wax bu ñu def adhéré ci Thierno Alassane Sall. Matar boo baax waay. Matar sama doomu ndey, sama copain Matar. Matar, arrêtel. Matar, arrêtel. Il faut arrêter de jeter le discrédit ci foo xam ne xamuloo ko dara. Ousmane Sonko, nangul ko lu ko Yàlla may. C'est l'homme qu'il nous faut. Nangul ko lu ko Yàlla may. Boo ko nangulee lu ko Yàlla may, noppalu, Matar. Waaw, Sonko ku ko song sànk, Sonko aka saparal, Sonko ku ko song sànk, Sonko aka saparal, Sonko ku ko song sànk, Sonko, Sonko ku ko song sànk, Sonko, ah, Sonko ku ko song sànk. Billaahi, ñu ko fi song yëpp, Matar, ba nga ca duggee tànk yi damm nga ca jële, seey nga ba mur, kenn gisu la woon. Ci affaire viol bi nga ñëwaat taxawaat. Matar, jow Sonko da nga koo songu sànku, seey, kenn gisatu la woon, kenn xamul fu Matar ne. Matar gis viol bi rek dawaat ñëw, commencé nag live dans 2 ans, live dans. Mais Matar, ba nga songee Sonko, rest in peace lañ la dóor de, rest in peace lañ la dóor. Man xaw ma fa nga dajaloowaat ba gis kii rek. Quand l'occasion se présente, il faut s'en profiter rek, mu dawaat ñëwaat. Waaw, Sonko mus nañ ko yóbbu sax, xaw ma Nioro la, xaw ma Kër Madiabel. Waaw, après ñu wutal ko appartement, mu ne du ci dugg, après mu dem fanaan kër jigéen. Non mais gis nga nitu pexe, nitu pexe baaxul ak a bon. Noon bu la xasee ba bañ, non, non de Dieu, lépp il saute toujours sur l'occasion pour jéem a tilimal la. Noon sop mooy noon baaxul, booy noon baaxul. Yàlla nañu Yàlla musal ci noon, Yàlla nañu Yàlla musal ci noon. Waaye nag Sonko moom, ku ko songu sànku de, wax naa la ko nag. Sonko ku ko songu sànku. Waaw, Sonko ku ko songu sànku, Sonko ku ko jéemal lonk, Sonko ku ko songu sànku, Sonko ku ko jéemal lonk, Sonko, Sonko bum bum, Sonko sans coup, Sonko égal sans coup, sans coup, bum bum bum, suqi muqi bum. Ay Sonko moo féroce de, nit Yàlla bi. Ku la songu sànku ci nguur gi. Xoolal ku la jéemal, képp ku la fexeel, comme day ngay saf. Man Sonko loolu jaaxal na ma ci yow. Sonko diwoo, naanuwoo, takkoo, mais Sonko yow, Sonko yow garaaw nga de booy. Yow Sonko ku yéeme nga. Sonko ku la songu sànku de. Dinaa ko defal son nag. Démb def naa freestyle, dinaa ko bindal son. Sonko ku ko songu sànku, Sonko ku ko songu sànku, parel pour jël sànku. Sonko ku ko songu sànku, parel pour romb sànku. Sonko ku ko songu sànku, Sonko. Waaw, dinaa ko defal sound parce que mérité na ko. Nitu Yàlla la de. Ña koy fexeel ak ña doon wax ci moom yépp, tey jii lu ñu wax ñu ne oh, Lu mu wax ñu ne Matar boobu la seeyee ba mu ñëwaatee, moom mooy dernier victime ba bu daanu. Ci bu muy jéem a galgal Sonko la daanu ba léegi. Ci la dawaat ñëwaat commencé ni naan day jéem a kii, mais kenn déglu ko. Waxoon na fi ne lii yëfam yi muy def, yëfu dofam yi muy def, tax nañ sax ba ñuy manquer de respect à Rapadio. Mais mi ñëwaat na encore ci ay conneries, ci ay wax waxi dof, ci ay jéem a sosalaate. Matar, Sonko du sa nawle. Nawloo wuñ la Sonko. Nawloo wuñ la Sonko. Sonko dafa dem def lu mu def, c'est-à-dire ku la bàyyi woon 10 000 ans munoo ko def. 10 000 ans doo ko def. Xamoo ko sax, munoo, sa idée bi sax mayu la ko. Respecté ñu. Matar, respecté ñu, on te respecte, respecté ñu. Yoroon ak bopp boo ñu mën a manipuler de. Macky Sall la gën a ñàng fuuf te mënuñu manipuler, waxuma laa yow, da ngaa tuuti ci manipuler ñu. Billaahi, tuuti nga ci manipuler ñu. Tuuti nga ci fenal nit. Léegi dañoo war a changer façon politique. Fu la neex faral, kenn bañul la ko. Waaye ci sa parparloo warta tax nga jéem a tilimal ku la deful dara wala ku la waxul. Sonko mooy sànku, ku ko songu sànku. Daw ba romb saaku. Takk tekki say ngemb, daw ba romb saaku. Dinaa ko bind léegi. Bu may jóg ci live bi, bindal leen ko, jéem ko enregistré léegi, jox leen ko mu tasaaroo. Man moom bind c'est à la seconde. Bindal leen ko léegi, Sonko ku ko songu sànku. Riim yu rafet. Jox leen ko mu tasaaroo sound bi sound. Ngeen yóbbul ko Sonko, mu nekk hymne national, Sonko ku ko songu sànku. Léegi def ko comme mbirum làmb. Képp ku ko jéem a galgal damm nga. Ñu yóbbul armeel ya. Macky Sall moo gën a ñàng fuuf. Gis nga bu mu teg kabaalam, moom ak jabaram ak ay njabootam ak di fexeel ñoom ñëpp, gis nga nu mu mujjee. Sonko nga set wecc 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 weccaaral. Yàlla taal na lamp yi, lu booy boobu naan na lamp yi tàkk, Yàlla taal na lamp ya de, lamp ya tàkk na de. Sonko moo fii ne. Sonko dina falu président. Sonko mooy remplacer Macky Sall. Sonko mooy daaneel Macky Sall. Macky Sall xool na loolu ci jalan yi, xool na loolu ci sëriñ yi, xool na loolu partout. Xamal nañ ko ni booy bii mooy Moussa. Yow yaay Firawna, booy bi mooy Moussa, dina dalay daane. Loolu moo tax mu ne ala kulli aal dinaa ko jéem a tëj. Te nee naa leen bu dul pexe bii dina amaat yeneen pexe yi ñuy fexeel. Waaye nag dañoo umpule ni Yàlla moo nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko. Dama leen ko wax. Maa leen waatal ni Ousmane Sonko mooy remplacer. Waa gars yi ngi réclamer son bi, dinaa ñëw vite fait, dinaa leen ko jox léegi, incha Allah. Dinaa fexe nu ma def ba dans ma contacter studio dans la semaine, dugal ko vite fait, ñëw jox leen ko. Affaire bu nice, jox leen ko. Waaw, teg ko ci rythme africain. Waaw, Sonko ku ko songu sànku, Sonko. Sonko ku ko songu sànku, Sonko ku ko songu sànku, Sonko. Dinaa conceptionner léegi musique bi, pare lépp. Man musique maa koy conceptionner tout, pare lépp, rythme beeg BPM beeg tout, def ko, dem enregistrer ko, ñëw jox ko gars yi. Waaw, mu doon lu rythmique loo xam ne dina am sax genre rythme joolaa yooyu, Casa, xam nga guerrier yi quoi, parce que mu am rythme yooyu. Sonko lii moom day drum si moom day dox, day joxe rythme joolaa quoi. Sonko ku ko songu sànku, Sonko day am genre, nan lañ ko waxee, mooy guerrier yooyu, combattant yooyu noonu quoi, hymne combattant yooyu nga xam ne gars yi bu dañ koy fecc, jug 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 jug, comme waa Casamance yi ñuy nekk ci forêt bi, ci àll beeg yooyu. Il faut mu am rythme yooyu quoi, rythme guerrier yooyu, rythme Amazone yooyu, rythme nga xam gars yi dañuy taxaw jóg pour dem xeexi, armement lourd bi, gars yi jóg pour xeexi, nga xam ni buñ ko dégloo da leen di xabtal, day xabtal Sénégalais yi, à ce que buñ koy déglu mu leen di xabtal ñuy jóg di guerre. Waaw, comme les Vikings. Ñaa naa ko jéem a def rythme boobu, def ko musique bu parfait, rythme bu rythmique boo xam ni day lay jox genre ñuy dem guérilla, ñuy dem guerre, ñuy dem xeexi, les combattants, les warriors, yeah, les warriors, yeah, patriot warriors. Waaw, ñun nag mënee nañ fépp, mënee nañ fépp. Waaw, bind dañ cee gaaw, rythme, bopp bi fees dell ak rythme, flow bi waxatuñ ko, technique bi waxatuñ ko, teg ko fu ñu neex, ñëw jox ko jaam yi. Tey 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 bu ma neexee léegi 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 léegi, billaahi wallaahi wa taala, ma dugg génne ko. Du ñu moroomu.
Duñu moroomu gone. Nag dimbale leen seen bopp, ngeen moytu Sonko. Ku ko lekk yàbbi ko. Sonko, ku ko lekk yàbbi ko. Ña ko doon jéem yépp a yàqule. Kenn munu ko fexeel. Képp ku koy fexeel di nga sànku. Ku bëgg a mucc fii, mbayil Sonko. Ku bëgg a mucc fii, moytul Sonko. Lu leer laa leen wax. Booy yi nag léegi dañoo jóg pour changer stratégie, pour changer stratégie politique. Lu suñu paa yi doon def, suñu maam yi doon def, ñun jeunes yi dañoo pare pour dindi ko, dañoo pare pour jëlee ko fi. Waaw, non, rythme bi dina doon rythme soldat, parce que soldat yi, gis nga comme ni ñu doon woyee, ni ñuy woyee di fay, ku ci nekk bu ngay jàngi, soldat yi yàgg nañ la romb di woy, di tàccu, ah, di tàccu, di woy, di fecc ni ñuy feccee noonu. Genre rythme boobu laa ko bëgg a def, rythme soldat, rythme warriors, rythme guérilla, rythme vikings. Maintenant, li ma leen bëgg a wax mooy ngeen bàyyi di sosalaate ka fenalaate. Yéen jeunes yi laay wax, jeunes yi nga xam ni même buñ farul ak Sonko wala bëgguñu Sonko, nañ maanu, parce que Yàlla mooy dugal nit ci xolu jaam bi. Mbëggeel dafa bëri façon. Am na ñoo xam ni Yàlla mooy jël rek nit ki dugal ko ci xolu waa ji wala ci xolu saa ndey bi, mu bëgg ko te Yàlla tax. Boo ko laajoon lan moo tax nga bëgg ko, munu cee wax dara, te ko bëgg naturellement te Yàlla tax. Da ngay gis nit, man Fada Freddy wax na ma ko, man ak moom sequñu dara. Fada Freddy dox na ba ci man, ñëw jox ma ñaari loxo, ne ma: "Mollah." Ma ne ko: "Waaw." Ci kanamu ndongo daara ji, mu ne ma: "Mais man Mollah, yow da nga ma neex." Ma ne ko: "Man?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Mais man lu tax?" Mu ne ma: "Man xaw ma." Fada Freddy bu daara ji ne ma: "Man xaw ma, mais da nga ma neex, man da nga ma neex. Dafa am yëg-yëg bu may yëg ci yow, ci yow dafa am ay maanaam cofeel gi ma am ci yow, man xaw ma lan la." Fada Freddy wax moo ko ci kanamu ndongo, ndongo dëggal ko, ndongo daara ji dëggal ko. Espagne laa la, Espagne lañ daje, Barcelone. Fada ci boppam moo ne ma: "Mais Mollah, doo ñëw ñu demaale concert?" Lañ doon dem, ñu dugg seen oto, oto boobu noonu ñu war a dem concert, man nekk ci oto bi ak ñoom. Fada Freddy moo ne ma nañ ñëw dem, ma ànd ak ñoom ñu dem ci concert ba. Ay ñii nit yu maanu. Fada Freddy yore kurusam, ndongo yor kurusam, ku nekk di wird, oto bi di dem, ñi dem ci concert, ku nekk yor di wird, di wird. Fada ci kanam la nekk, ndongo man ak moom ñoo toogandoo, day toog ba ci kanam rek, Fada tourné ak kurusam de: "Mollah, danga ma neex, danga ma neex." Bu doon tey ji keneen la, bu doon jigéen moo lay def ak yow, da nga naan daf maa nopp. Bu doon jigéen moo doon def ni Fada Freddy doon def ci man, kon da nga naan daf maa nopp. Mais da ngay mën a comprendre ni Yàlla mooy jël nit suux dugal ko ci biiru xolub nit. Parce que kuy wirdi di wirdi, waxuñu di wirdi wirdi, day toog mu yàgg rek mu tourné bopp bi ne: "Mollah, Mollah, yow da nga ma neex, sama xol def, man daal dama la bëgg daal, dama la bëgg te Yàlla tax." Eggali kurusam. Donc Yàlla mooy jël nit suuxal ko ci xolu nit. Te Fada Freddy du ñuy waxtaan, te Fada Freddy si du ñuy envoyé message, duñ dara. Loolu daf ma ko firndeel, firndeelaat ma ko, firndeelaat ma ko ci te ma buy wax sax dama koy sentir ci xolam. Donc Yàlla mooy def loolu. Am na ñoo xam ne dañuy bëgg nit te Yàlla tax, te duñu xam sax lan moo tax ñu bëgg ko. Loolu am na. Am na ñoo xam ne dañoo ñëw bëgg Sonko rek, ñëw rek bëgg ko, yëg ci moom wala gis ci moom pureté, gis ci moom spiritualité, gis ci moom leer, ñu bëgg ko te Yàlla tax. Am na ñoo xam ne nag ñoom Sonko da leen a convaincre à travers idéologie, à travers des idées, à travers observation, à travers ay analyse, à travers son discours, à travers et cetera, et cetera. Am na ñoo xam ne dañoo bëgg Sonko à travers xam-xamam. Am ñoo xam ni dañoo bëgg Sonko, waxuma la xam-xam, ci jubam, ci jubam. Parce que directeur principal impôt et domaine, inspecteur principal impôt et domaine bu am benn kër, bu am problème mu financement, c'est du jamais vu. Bu partem di cotiser pour dimbale ko, c'est du jamais vu dans l'histoire. Sonko kese moo ko fi réussir ogum, macha Allah, barke alxuraan, musul am.
Wallahi bu leen rawee ngeen yàqu. Billahi bu leen rawee ngeen yàqu. Parcours exceptionnel du jamais vu. Musul yor dërëmu askan, musul sàcc dërëmu askan. Am na ñoo xam ne dañoo bëgg Sonko ci jubam. Ñii bëgg nañ Sonko ndax dañ ko bëgg te Yàlla tax, xamuñu ko sax, mënuñu ko expliquer. Ñii bëgg Sonko ndax idéologie am, ndax principe am, ndax analyse am, ndax idéologie am, ndax concept am. Ñee dañoo bëgg Sonko juste parce que dañoo xam ne nit bu jub la. Ñeneen ñi dañoo bëgg Sonko, dañoo xam ne nit ku jullite la wala nit ku gëm diine la. Ñee dañoo gëm Sonko, bëgg ko ndax humilité am, ndax yaram, ndax tegginam. Sonko musul wax saaga, musul wax saaga. Macky Sall gis nañ fi vidéo, woote na fi dem leen ci mbedd yi, rayante leen, sang yóbbu na fi lu ne, wax nañ ko ñoom. Jàpp nañ leen ba tàyyi ci ay werante dëmm, lekk nga milliard, 7 milliards, kenn naan 8 milliards. Idriss Seck jàpp nañ ko ba tàyyi ci werante dëmm, ñaata milliards nga lekk? Musoo dégg mag Sonko ñaata million nga lekk. Macky Sall jàpp nañ ko ci ñaata million nga lekk, ñuy jëfuru ni dëmm. Idriss Seck jàpp nañ ko ci jëfuru ni dëmm. Ñeneen ak ñeneen jàpp nañ leen ci jëfuru ni dëmm, jiiñ leen fi ay alal guñ détourné, Khalifa Sall, et cetera, et cetera. Mais mosoo ko dégg ci Ousmane Sonko. C'est du jamais vu, c'est du jamais vu. Kon nag kooku du keneen moo ko mun a tilimal. Matar, yow ak ñeneen ña ngeen àndal ak ñeneen ña ngeen xam ni yéen a fi nekk, faru leen ak waa ji ngir Yàlla. Boo leen farul ak waa ji, nangu nañ, nangul nañ leen ko, waaye bu leen jéem a tilimal waa ji ndax xamalu leen ko dara. Sincèrement, Matar, xamaloo dara Ousmane Sonko. Am na beneen booy tam bu nekk sama Facebook bi, kooku moom mi ngi ànd ak grand parti, xaw ma fu mu yeewoo, moom tamit di lu ñaaw rek lay waxal Sonko. Ndeysaan, dañoo fàtte sax seen ennemi, xamuñu ni ñoom seen ennemi. Gis nga, saytaane nag dafay am ay apôtre, day yónni ay saytaan. Sonko jógam bii, ascension bi mu nekk di def nii, dafa am ñoo xam ni il lieu ñu dem attaqué ji Ablaye Macky Sall, defatuñ ko de. Ñoom Sonko lañ def ni ñoom moom la ñuy xeex. Nan la nit mën a nekkee grand parti di yeewu suba ba ngoon di saaga Ousmane Sonko, di yeewu suba ba ngoon di ko tilimal, naan c'est vrai da ko violé, non Ousmane Sonko kay du nitu dara, nit te nekk grand parti? Yow léegi, à la place de fu nga war a xeexee ji Macky Sall bi yor say milliards, bu détourné say milliards, yow léegi boo yeewoo Sonko ngay attaqué. Lan moo tax? Dem leen laaj leen loolu. Lu ñuy def ci ay publication, 99% il attaque Sonko. Au moment où dénkuñu seen alal Sonko, dénkuñu seen pouvoir Sonko, dénkuñu ko dara, mais saa ñu yeewoo ñoom Sonko la ñuy attaqué. Est-ce que Sonko la ñu war a attaqué? Non, Macky Sall la ñu war a attaqué, système bi la ñu war a attaqué, mais ñoom Sonko la ñuy attaqué. Même chose Matar, saa yi yeewoo léegi live am lépp Sonko la. Bàyyi na Macky Sall de, Sonko, Sonko. Yow luñ ko waxal, même bu dee dañoo monté def montage boobu, mais Sonko tam ku taq la, Sonko tam ku tilim la, Sonko tamit. Mais seen xalaat yooyu comme pot, comme pot, comme pot bi ñuy tëgg, da ngeen ñuy tànqal, da ngeen ñuy tànqal. Ñoom dañoo jàpp ni ñoom fu ne nii seen concurrent Sonko la. Grand parti bu ñu yeewoo, seen boy boobu nekk ci internet bi moom Sonko rek, Sonko rek lay attaqué, di ko waxal, di fen rek. Sonko ñu mu nar a dugal safara bëri na de. Sonko nit ci àddina boo gis dina dugal ñu bëri safara, dañ koy fenal rek. Il saute sur l'occasion di ko fenal rek. C'est pas vrai. Li ngeen di wax gëmuñu leen. Vous êtes des menteurs, vous êtes des mythomanes, doo leen dara. Mu boo leen yeewoo grand parti wax ci Sonko. Matar nee na moom Thierno Alassane Sall la, xamu ko sax, moom tamit wax ci Sonko. Mais ana Macky Sall ki ngeen jox seeni milliards? Kañ la Sonko nekk point focal bi wala monopole de la vérité absolue ba nga xam saa yooyu leen yeewoo rek bëgg a nekk ci Sonko? Il faut arrêter, sama waay, dem leen noppalu ji. Taal bu Yàlla taal la, boo ko xàmmee mu noppal la, boo ko jéemee fay sànku. Ndax Sonko moom ku ko songu sànku. Loolu laa leen doon wax. Wax leen ma nag ba xam live Matar bi pare na wala parewul, parce que live bi c'était même pas imprévu, mais je l'ai fait juste pour parer à ci live bu Matar googu mu ne foofu di wax waxu kesew kesew, waxi dof, di jéem a xool golo bu mu àndal wala golo bu mu foo bu mu yóbbaale. Lu muy wax amul benn crédit, amul benn crédit. Maa leen gën a xam Matar fuuf, Beps maa leen ko gën a xam fuuf. Amul benn crédit lu Matar di wax, amul benn crédit. Man maa ko wax te moom xam na ma, yor na sama numéro, yor, on est ami sur Facebook, on est ami. Bu ma bëggee contacter, il peut me contacter.
Man maa ko wax, amul benn crédit. Man maa def live bi pour le contrer, maa def live bi, ñëpp ñëw nañ fii. Il a eu plus de 1000 et quelques personnes ci live bi, te du live sax buñ préparé. Waaw, léegi bu Matar bu leen fa taxaw de, bu yëndu leen rek, bu dee pare na ngeen wax, bu dee parewul ma continuer développer. Ah, pare na, kon nañ pare. Ok, bu ñëwaatee di defaat yooyu rek ngeen woowaat ma. Ñaari nit du ko am, ñëpp laay tibb indi fii, jam leen dëgg ci. Non, gars yi ne nañ pare na, bu leen kii, bu leen nit nag boo del wax dëgg, waxal dëgg rek. Kii ne pare na, kee ne parewul, ku ne parewul, bu la dara tax. Gis nga, bu leen mu dugal ci wax, bàyyi leen fen, bàyyi leen fen, bàyyi leen fen. Fen baaxul, dafa xaram. Lii fen la. Pare na wala parewul, nga gis ni pare na, nga ne non parewul. Pour lan? Pour téema fi, pour wax ju neex. Loolu fen la. Fen dafa xaram. Bul wut lu neex nit bay fen. Fen lu bon la, fen lu yées la. Fen baaxul. Ngir Yàlla bàyyi leen fen. Beps Matar Baaba Si, ñu naan ko Beps, tur bu yàgg la, Beps Baaba Si, ñu koy woowee Beps. Boo déggee Beps, ku ko naan Beps mooy koo xam xam na ko bu yàgg. Fen baaxul. Te nit yi ñoom fen comme ndox. Gis nga Adji Sarr fenkat la. Fen baaxul. Fen, seytaane bu xamee ni fenkat nga, day ciy jaaree pour jox la politique am. Mais bu dee nitu dëgg nga, seytaane da lay daw. Man seytaane daf may moytu. Man seytaane du ma ko may fenn, du ma fen, du ma wax lu dul dëgg. Fenkat nag boo demee fekk fa vice yëpp, ndaw si gis nga fenkat bu mu doon, bu ñu demee wuli na suturam, wuññi na suturam. Bu ñu demee ñëpp gis nañ ni déviergé nañ ko depuis 1745. Depuis 1745 lañ déviergé Adji Sarr. Donc yàqal na boppam foofu, wane na ni moom yàqu na bu yàgg. Yaay ji da koy jur rek mu ci lendemain wala dem joxe boppam. Liir bu tooy xepp mu dem joxe boppam. Te pourtant moo yàqal boppam. Waaye ñun moom ci live ba waxoon nañ leen ni kii underground soldier la. Bu mu jaayee boppam, bu mu jaayee, bu mu joxee boppam yàgg na. Boo seetee nag ka jël ndawam tamit fenkat lay doon. Moom fenkat bi Adji Sarr, fenkat gu mu doon, bu ñu demee xool nañ ni fenkat, gis nga fenkat dama ne day am yàqu-yàqu yëpp day ne boo xasee ba nekk fenkat, lépp sa lépp a yàqu. Boo duggee ci biir da ngay gis ni fenkat la, soskat la, njaalookat la, fooxee na ndawam 1745, et cetera, et cetera. Bu dee góor tamit, bu dee fenkat la tamit, ci loolu lépp fo fa nga koy boo duggee ci vice yi, vice yëpp mi ngi ak moom, vice yëpp mi ngi ak moom. Kon nag nañu moytu di wax lu dul dëgg, même bu ñuy dee. Kullul xaq walal kaana murran, kullul xaq, Yàlla moo ko wax, du man de. Nee na waxal dëgg donte dañ lay rey. Yàlla moo ne waxal dëgg donte dañ lay tëral di rendi, waxal dëgg. Kullul xaq walal kaana murran, loolu la. Murran sax dafa jege mourir. Xam nga Yàlla moom poète la, aka yéeme. Kullul xaq walal kaana murran, waxal dëgg donte dañ lay rey. Lan moo fi jara fen? Nit yi nag ay vrai fenkat lañ, vrai fenkat comme ay Adji Sarr, duñ wax mukk dëgg, sosalaate, fenalaate. Mais xamuñu ni Yàlla moom moo moom fii, Yàlla moo moom pays bi. Nañ dem rek. Waaw, moom bu enceinte moo xam na noq fële, fenkat bu bon la. Ñu naan ay victime la, dañ koo manipuler, lépp sonn, sonn la, lépp coono, lépp sonn. Dañ leen a appauvrir, te waxoon naa ko ci live bi, dañ leen appauvrir ba def leen moyen de com. Sénégalais dañ leen a appauvrir. Non, gouvernement bi mu ñoo bon, ak ñoo bon ci gor, ak ñoo bon ci gor. Jënd nañ gor yëpp, jënd nañ ngor yëpp. Dañ lay appauvrir, appauvrir la nga ñàkk, ñàkk, ñàkk ba ñàkk loo sax sàq mi, ñàkk loola ba ñàkk loola ba ñàkk loola ba doo sax tala xalaat. Saa yoo yeewoo nga wër loo sax sàq mi. Ñu jaaree fa nag di la gëmloo ay millions. Ñoom kenn amu ci ay millions, ay millions, say millions yu ñu sàcc di la ko joxaat pour nga dem tilimal nit, pour nga dem taqal nit, pour nga dem ñaawal nit, pour nga dem waxal nit lu bon. Loolu dafa xaram. Waaw, moo dernier message nag moom laa dama koy jëmale ci Matar, Maxtaar Baba Si Beps. Man sama waay nga, wane nga ko tey, Wane nga ko démb, wane nga ko bërki démb. Boobu ba léegi gis naa la ngay jéem a diaboliser Ousmane Sonko, di ko jéem a discréditer, di ko jéem a waxal loo xamul, di ko jéem a di tourner autour pour jéem a xool noo ko taqalee. Munoo ko taqal. Bebs, billahi tuuti nga ci taqal ko. Wallahi billahi, say junni morom munuñu taqal Ousmane Sonko. Thierno Alassane Sall la nga ñime sax di ko taqal, moom ñimewu ko, ñimewu ko ci Ousmane Sonko. Kon nag arrête, arrêtel, arrêtel li ngay def, lii baaxul. Bu dee da ngaa gëm Yàlla bay utiliser ay sóoratam, bàyyil di taqal nit ak a sosal nit. La ngay wax munoo koo xam ba gën ñu ko xam ñun ñii nga xam ni suba ngoon ñi ngi Sénégal. Ba nga gëjee Sénégal kenn xamul ay at at ya mu toll. Information boo am danga koo liir, information boo am dañ la ko toqal ci say nopp. Ñun nag dañ koo dund live and direct, bërën ko ci mbedd mi, affronter leen, xam nañ leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Gis nga la Yàlla def, boo ci mënul ànd, maanul, maanul ngir Yàlla. Te da ngay gën nag di sombre ci ay erreur, ay bassesse yoo xam ne nit yi dañ lay weddi. Am na ñu la jàppoon, ñu bëri dañ laa bàyyi. Sincèrement, man booy bëri dañuy, ñu bëri dañuy dugg ci man naan ma man Matar maa déçu, Matar maa déçu rek ngay dégg. Bu fekkee nag da ngaa foog ni yow même bu dee ñooñ tu les as déçus, que yow Yàlla yow la àndal, Yàlla àndul ak yow de, Yàlla àndul ak yow de. Man nangu naa nit di wax dëgg, nit yi daw la, mais yow waxoo dëgg de, parce que ka nga waxal xamoo ko. Yow Ousmane Sonko xamoo ko. Ousmane Sonko sa ginnaaw la juddoo di, Ousmane Sonko sa ginnaaw la feeñee. Ousmane Sonko dégg rek nga am ci moom. Man sama bët yii ngay gis nii gis na ko, sama bët yii gis na Ousmane Sonko. Dégg nañ ko muy wax, suñu nopp di ko dégg. Yow loo ci am si virtuel? Maanul ngir Yàlla, maanul, nangulal Yàlla la mu def. Matar, nangulal Yàlla la mu def. Boo ko defee rek noppalu. Waaw, boo ko defee rek noppalu. Yaa ngi vraiment, yaa ngi gën a sombre, te loolu neexuñu ñun ñii, ñun ñii say xarit, ñun ñii la wër fu ñu toll. Yaa ngi gën di sombre, di gën di daanu, jàpp nit ki di ko waxal, di sos. Yàlla du neex Yàlla, doo neex Yàlla, doo neex nit yi. Boo seetloo da ngay gis sa audimat, da ngay gis sa ña la nit yi bëggee woon wala kenn bëggatu la. Léegi booy yu la gën ndaw dañ lay disrespect. Xale bu juddu sax dañ ko jàngal nu mu lay disrespecté. Chaque jour yaa ngi wàcce sa bopp. Ab kilifa nga nag, defal yëfu kilifa. Mag nga, defal yëfu mag. Defal yëfu kilifa, defal yëfu mag. Neexuñu di gis booy ndaw bu juddu, booy bu juddu discrédité la, di disrespect la. Booy yu ndaw ñu la doon laalee bant bu gudd, tey ji ñëpp dañ lay fekk di la bumax. Yow yaa affaiblir sa bopp. Yow nag yaa affaiblir sa bopp. Gis nga bukki bu yabee gaynde ci doxin bala. Wala foo ko wax, bukki bu yabee gaynde ci doxin bala. Booy yi di la vaar fii, booy yi di monter fële, ngay bàyyeeku fii, puruj fële, paraj fële, kenn xamul jàqal da nga vraiment. Matar, reculer, recule pour mieux sauter. Matar, reculer, dellul ci base bi, dellul ci copain yi, dellul ci ñoom Omar Ben Khattab, dellul ci ñoom Pourquoi 44, dellul ci ñoom Iba, dellul ci fa nga jóge woon, nga dellu ñu conseiller la, nga dal, nga wàcc sa tàngoor, nga calme, nga nekk nit. Say nitu démb ak nitu bërki démb yedd la, conseiller la, seel ci internet bi, jógeel ci réseaux sociaux yi, li laay war a suuli, dimbalal sa bopp. Forcé da ngay gën di daanu rek, comme Macky Sall. Booy wooyee nañ ko bul forcé, bul forcé, bàyyil forcé bi. C'est pas da nga war a foog nga génn ci internet bi ngir Yàlla. Saa yoo génnee bassesse, saa yoo génnee connerie, saa yoo génnee ñu weddi la, saa yoo génnee ñu bañ la, saa yoo génnee ngay xeeñ puub. Foo taxawee di wax ñëpp na uhun comme weñ ci dayu nag. Dellul ci base bi, dellul ci say mbokk, demal noppal sa bopp. Boo commencé am ay fuite de cerveau, da ngay dellu ci say mbokk, ñu dalal la, ñu dalal la, dëfal la, calmer la, nga noppali ko, même bu dee 1 an, 2 ans, ba sa bopp bi ñëwaat, ba nga nekkaat nit.
Ba nga ñu xamee la Matar bu pertinent boobu noonu, nga ñëwaat di wax. Mais jamono ji loo wax connerie lay doon, loo wax bassesse la, loo wax Yàlla weddi la, loo wax tey suba dëgg ji ñëw nga ne tey waay man noppee gën. Noppi nag moo gën, parce que dama lay waxal dara, Yàlla wax na ko de, yeneen bi tam wax na ko. Noppi, noppi dafa baax. Yoroon naa sax kii boobu, xaaral moom, je pense que yoroon naa ko quoi, yoroon naa ko, xaaral. Voilà, hadis baa ngi nii. Man damay lire beaucoup. Man samata naja, man samata naja. Tirmizi moo ko solo. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na man samata naja mooy garder le silence. Boo leen bëggee nekk nit ku baax, nit ku maanaam ku Yàlla gërëm, garder le silence. One who keeps silence will be blessed with salvation. Man samata naja, Yàlla moo ko wax. Gardez le silence si vous voulez être béni avec salvation. One who keeps silence, Matar, will be blessed with salvation. Man samata naja. Matar, xanaa da ngaa fàtte hadis bi? Dama jàng ji ko. Garde un peu le silence. Li ngay wax yaa ngi daanu di wax ay conneries, ay bassesse, di tilimal koo xamul, di ko waxal lu bon, di ko jéem. Man samata naja. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.